2 novembre, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, dellu si waat seen émission Sunu Kaay yi la oreille namoon naa leen di jëriñ loolu la ñuy wax.
Sama nam, sama nam moo dàq sa nam. Daa dajeeg sa nam, dóor ko ba teg ko ci table ji nii. Fas yéene ko wax.
Di jëlu.
Namu ma la.
Ah.
Namu.
Mu ngi ñaaw de.
Namu ma ko, namu ma ko.
Ñaaw na ba pare kay.
Namu ma ko.
Ma ne ko mu ngi ñaaw de.
Amul benn problème, man boo ma namulee, man ma nammantiku ak téléspectateurs yi ak téléspectatrices yi nga xamante
Te kenn laajul benn téléspectatrice, benn téléspectateur laaj.
Yii, bu ko waxati, bu ko waxati, bu ko waxati.
Laajuñu ko.
Nagam yor naa sama
Jotaay boo gis am na xorom.
Laajuñu ko.
Sunu kaay moom, franchement. Yii gars yi namoon nañ la.
Laajuñu ko.
Amul problème bi mooy puisque maa ngi ak sama téléphone.
Dama doon dër.
Message.
Su ma gisee benn message. Su may wax, su ma gisee benn message, damay dër daane comme ni ko la Fatou di waxee.
Waa, gis nga.
Mënuma ko.
En tout cas, ma leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen di remercier aussi ci ñaan yi, ci nemmeeku bi ak maanaam di laajte foo nekk. Ma leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen di wax ne sunu kaay yi maa ngi fi waat encore di jëlu même su fekkante Voilà, namuloo ma, y a pas de souci.
Te di nga fi gën a nekk.
Donc Voilà, toute la population sénégalaise ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci diaspora bi, ma leen di jaajëfal bu baax a baax.
Moo la gën a namm.
Tey ñu dellu si waat seen émission sunu kaay yi na donc terminer li nga xamante ne en tout cas ci semaine bi, arnaque yi ak vol yi, lan moo ko waral, parce que bëri na aussi ak li nga xamante ne moo ci nar a fekk ñi koy def, lu tax ñu koy def ak façon ak anam yi nga xamante ne moom lañ koy defee. Je pense que de jour en jour ñoom ñu ngi yeesalaat.
Bu
Moom ba côté boobu loolu laa gis di jëlu, ñoom ils ne sont jamais à court d'idées. Ñoom tout le temps dañuy naka mise à jour seen kii, seen façon d'arnaquer yeeg yooyu. Lu dëgg, mais balaa loolu, balaa ñu si gën a xuus, ñuy jaale toute la famille de Bass Diakhaté, di artiste comédien, di ko ñaanal en tout cas fu mu jëm yàlla na ko gënal fi mu jógee. Di leen di bàyyi aussi nag ngeen nuyoo saafonteeg ñi nga xamante ne ñooy seetaan sunu kaay yi. Di jëlu, joxaguma la parole la oreille da.
Les dames d'abord.
Les dames d'abord.
Ayca, suñu mbokku téléspectateurs yi, ah non, ci la bokk, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen joxaat seen wàccuwaay, di amaat mbégte bu baax jàkkaarloo ki yéen seen émission sunu kaay, di la nuyuwaat bu baax te di la ñaan Yàlla gën la defal jàmm ak wér bu baax a baax a baax. Yow bu la dara dal, parce que yow ndekete mënoo ñàkk ci réew mi. Di ziar sama naataango bi di jëlu, di waxaat aussi tamit suñu téléspectateurs yi, di jaale aussi tamit Bass Diakhaté, macha Allah, mu yàgg bégal askanu Sénégal, yàgg def ci aar loo xamante ne macha Allah kenn weranteetu ko. Donc nag bu fi jógee yoon dañu jaale ko suñu mbokku téléspectateurs yi, jaale ko Sénégal, parce que sénégalais la, fii la dëkk te yàgg naa bégal ñëpp. Donc yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana firdawsi, fa mu jëm gënal ko fi mu jógee. Ma delloo la sa antenne nga xool après yow koo koy jox. Eh déet, joxaguñ la, damaa delloo antenne jàmbur.
Bàyyi ko mu jël instant yi, ma xam ne wala buntu ba la commencé yuuxu instant yi day sagu acca.
Merci beaucoup. Après 3 à 4 jours d'absence, finalement, elle est de retour avec une très bonne santé. En tout cas, daal, elle m'a pas manqué, moi. Finalement, personnellement, elle m'a pas manqué. Di leen remercier suñu téléspectateurs yi, di leen nuyu encore une fois seen émission bi ngeen faral di suivre chaque jour, suñu kaay yi, seen kaay yi moo ñëwaat. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci mardi bi, mercredi, ah mercredi la ñu nekk.
Ah waaw.
Merci beaucoup.
Buñ delloo ginnaaw waay.
Di leen jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci yéen. Ma bàyyi sama ndaanaan bi xuus ci ak thème bi après.
Ba tey donc yéen a ngi seen émission sunu kaay yi fii ci sunu Label TV, ci xolu Sénégal, ci xolu sénégalais yi. Ni ma tàmm di ko waxee, mën ngeen ñu suivre en direct ci canal 27 bu TNT, canal 37 bu TV d'Orange, en direct sur Facebook ak ci réseaux sociaux yi lu ci mel ni donc YouTube. La oreille, comme ni ma ko waxee, di jëlu arnaque, vol, lan moo ko waral? Arnaque moom mooy teg deal, comme ni ñu koy waxee ci olof, ndax nit ki wala ab sàcc. Balaa ñu ciy gën a xuus, dafa amoon fan yéene jotoon nañ ko cof tuuti. Mooy kii marié woon di jëlu, jëkkër ji war a consommer, mu ne du consommer. Jëkkër ji, ku jigéen ki ne ku góor ki du consommer.
J'ai pas compris.
Dañu marié, dañoo marié, mu ñoo joxe xaalisam et tout, warugar. Est-ce que tu vois? Léegi nag ba desatul dara ndax nuit de noces, ku jigéen ki ne ko non, du ci dal. Ah, ku góor ki laaj ko lu tax, mu ne ko en tout cas du ci dal. Léegi nag en tout cas histoire bi tribunal la mujjee woon, parce que ku góor ki dafa dem porter plainte, parce que après dafa rendre compte ne dañ ko teg deal, mère bi da cee dugal doom ji uniquement pour ñu encaisser xaalis bi.
Waay, mais te dëkk bi amul loi.
Est-ce que tu vois? Donc da ko yóbbu tribunal. Donc tribunal nag àtte na Yaay ji ak doom ji. Normalement 6 mois sursis lañ leen defoon. Mais en tout cas je pense libéré nañ leen, mais dañuy delloo intégralité bi nga xamante ne moom la leen ku góor ki joxoon ci xaalis.
Waaw.
Dañ ko koy delloo.
Su ma doon waaj da leen dañ koy laaj.
Ah, da ngaa d'accord pour ñu delloo.
Su ma doon waaj day laajaale. Maanaam day laaj ba laajte ñoom ñaar ba ñuy ànd di labat ba lam ko daan may yëpp lay laajaale. Ari dafa yomb di.
Boobu tamit xeetu Xeetu teg dil la.
Dafa yomb. Xeetu teg dil la bokk.
Kaw sax man daf ma jël kaw sax.
Ah bon?
Ah mais bien sûr. Yow lu ñu la, non mais je ne comprends pas jigéen ñi.
Ah, góor ñi nag. Yow booy labat doo labat ku la nopp. Yow booy labat mënoo xam ndax kii nopp na ma wala noppu.
Non mais Fatou, attends, on parle de mariage.
Mais balaa ngaa marié da ngaa labat.
Non mais on parle de mariage. Mariage la ñuy wax.
Waaw.
Doo dugg foo xamante ni nga parce que intérêt la wala soi-disant xaalis la. Non mais attends tamit Fatou, écoute toi.
Fatou, li actualité la.
On parle de mariage tamit.
Actualité la. Xanaa moom Dañ naan góor ñi dañoo lëndëm, mais ñun ndek dañoo war a coupure courant.
Actualité.
Lëndëmuñu de. Déedéet, déedéet.
Yow lii sax lii.
Mais lii neex na de, est-ce que du ma defi lii encaissé?
En tout cas daal Encaissé na, waaye mu ngi koy remboursé.
Yomb na.
Mu ngi koy remboursé kay.
Dina ko remboursé. Juste pour dire aussi que teg di façon bu ne façon bu ne la ko gars yi di defee.
Ci forme d'arnaque yi la bokk.
Et puis la fille aussi, liñ ci jot a xam mooy que ni yaay ji moo ko poussé, moom bëggul. La fille personnellement moom bëggul.
Non, mariage yu bari na.
Voilà, mais ku jigéen kay yaay ji moo ko ci poussé, xam nga rek comme ni ñu tàmm di wax, moo sa dina yor sa teraanga, yor suñu teraanga et tout.
C'est-à-dire xam nga Sénégal ñun lan la ñu war a dépasser? Lan la ñu war a dépasser? Matérialiste. Xam nga ñun ku yor jigéen xam ne dafa am lu mu àndal, parce que jigéen rek en personne li muy dépenser ci boppam rek par weer kenn xamul ni mu toll. Kon ku yor jigéen war ngaa am loo xam ne war nga ko mën a préparer. Mais ñun jigéen ñu bañ a abuser, ñun dañuy abuser. Dafa am yoo xamante ne ñun dañ ko war a moytu. Réew mi mariage fi ñu ko teg léegi, dot yi fi ñu teg première warugar beeg yooyu.
Ah, dañoo cher.
Te amaana la ñuy laaj ci jàkk ji, suñu borom moo yéwén. La muy laaj ci jàkk ji nekk loo xamante ne nii yow lii lu maanaam boo xëyee sax nit mën nga koo ñaan nit mu may la ko nga dem takki.
Est-ce que du
Jeex na.
Loolu rek lañu wax ci suñu borom moom la daganal ci diggante ñaar ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñaari way dencante yi, ñoom la ñu war a maye, lii moo leen war a maye ñoom ñaar.
Sant.
Ñun jigéen jéggi nañu loolu, dañuy laaj ay millions.
Mais
te millions yi 3500 yi lañ ciy jël.
Non Fatou, écoute.
Waaw, xaaral, xaaral, xaaral.
Arrête-toi
Ñun dañuy laaj 3500, dañuy laaj 3 millions, 3 millions yi dañuy jël 3500 yi yóbbu ca jàkka ja.
Ak guro.
Ak waaw, ak guro. Léegi li ci des.
Ah, jinjeer bi, jinjeer.
Ñaata la? Waaw, non mais buñ ko boo ko ci génnee Matul 500 000.
beñe bi ak beñe bi. Ak beñe bi di nga
Matul 500 000 lañ ciy dépensé pour dem ci jàkka ji. Yaa ngi dégg lépp boo ko xayma. Mais ñun dañuy laaj loolu ba pare duñu sëy. Man bu doon dañuy sëy sax waaw.
Millions ngay wax.
Mais da nga koy joxe laaj ay millions ba pare. Après nga dem toog kër jàmbur benn fan, ñaari fan, nga tapas ay jigéenam, xeex ak yaayam, say goro ñu ne den na waaye nga bëri teel salaamaaleykum nga ñaan ko baat. Mais ni issue de sortie nga doon.
Moi je peux comprendre. Boo ma nee
Donc yooyu dañ ko war a moytu fii Sénégal.
Boo ma nee jaruñu million. Boo ma nee xanaa jaruñu million. D'accord, benn côté laa mën a ànd. Jar ngeen million ci kaw loolu.
Jar nañ milliard.
Waaw, jar ngeen milliard sax si néegu sëy. Boo ñëwee sama kër, ah, loo bëgg am ko. Jar nga ma sax ay milliards.
Boo nangoo sëy.
Boo nangoo sëy, waaw.
Mais doo ko joxe avant
Mais non mais non mais attends, mais pour lan?
C'est-à-dire fi ñu toll nii
Après ma yooyu yëpp def loolu yëpp.
Di nga yéex a am jabar. Yow it wóor na ma ni comme ni ñuy wax rek, cherche mari nga moo tax ngay faral góor ñi.
Waaw, mais baax na.
Waaw, demeewul noonu.
Voilà, en tout cas arnaque la woon, mais arnaque bi dafa xaw a teg deal bi dafa xaw a moy parce que dinañ rembourser li nga xamante ne moom lañ jotoon jot ci gaayan bi. Yow tamit di jëlu de leen di xool ñi leen bëgg ngeen di ciy dugg seen mbir.
Ñoom tamit li ñu leen def ñoom la.
Bàyyi rek. Voilà, donc tey comme niñ ko waxee rek, teg deal yi, mais ñu ciy waxtaane aussi li nga xamante ne moom mooy cause yi, mooy lan moo ko waral ak des fois lan lay jural nit ki nga xamante ne moom moo koy def. Dinañ dugg aussi ci li nga xamante ne joxe ay exemples yu concret yoo xamante ne ay teg deal la, parce que temps yi lëmbee na quand même dëkk bi. Mais ci cause yi di jëlu yu ne kleptomanie ci la bokk. Kleptomanie, waaw, ñu ne Waaw, feebar la, feebar la boo xam ne médicalement c'est prouvé.
maanaam feebar yi, waaw. Non, ah, waaw.
Waaw, nit ki da ngay ñëw, damay romb loo xam te ne soxlawuma ko sax, mais dama koy jël.
Feebar boobu fu mu jógee? C'est source feebar boobu noonu. Waaw, source feebar boobu noonu, feebar du ñëw ñëw rek këpp sa kaw. Comprendre nga? Am na ñoo xamante ni mën nga loo tàmmul, maanaam mën nga sàcc benn affaire. Am na ñoo xam ne du ñëpp la ñuy sàcc.
Da ngay sàcc benn Moussa wala benn DJ Lou, moom tamit mu jaarale si beneen DJ la. Yow da ngay continuer di sàcc rek. Dafa doon feebar ci yow.
Waaw, non, loolu xam nga loolu dañ laa liggéey.
xam nga feebar Taxawal.
Mais maanaam feebar bii nii ñuy wax kleptomanie boobu feebar la, comme que ne ma ne nga ne par exemple, exemple laa lay jox, cancer. Xam nga cancer, c'est une maladie boo xam te ne c'est reconnu médicalement. Donc kleptomanie aussi feebar la. Nit ki day romb da feebar la ci moom. Day romb, soxla na soxlawul, day jël dem.
Day jël.
Day jël.
C'est vrai.
Loolu c'est pas guérissable.
Ah, guérissable bi nag, ah, xëy na avec des traitements, mais en tout cas
Avec des traitements rek, ndànk-ndànk pour mu ñëw.
Ah, gisaguma fu ñu koy guérir.
Ah, mooy waaw, mu ko amu ko kon traitement.
Waaye c'est possible ah.
Bu ma nee traitement bi moom.
Voilà, mën nañ ci xuus pour xool.
Ñooñu di sàcc.
Loolu cas la tamit, parce que fii Sénégal am na ñu bëri ñoo xamante ne xamuñu ne que feebar kleptomanie dafa am.
Waaw, ñu bëri xamuñu ko.
Jël nga rek dañ naan sàcc nga. Donc duñu jéem a xool ba xam ndax da nga feebar wala feebaru.
Yan raison la sàcc. Mais ñooñu yomb nañu xàmmee.
Te
La plupart dañ koy def ba pare, mais loolu duñ ko jëriñee dara, dañ koy dem teg ko ne après dañuy ñëw, da ngay gis sax tim leen: yow lan moo tax nga def naa nga mën naam, après jooy da leen ciy dikkal.
Ay yu maanaam tey jii stylo bi sax mën nga ko teg bu rombee stylo bi da koy Day jël, day da Envie
ñu koy naqar yu ñàkk fayda la ñuy jël. Bu romb stylo bi rek jël ko. Te du ko doyee dara, da koy jël ba pare tegaat ko feneen, parce que dafa war a jël pour moom, dafa war a jël, feebar la, day jël. Yaa ngi dégg, nu nekk loo xam ne daf koy jël pour jariñoo ko, même bu jëloon ay millions tam du ko jariñoo. Yaa ngi dégg, parce que xamul li koy jël loolu lan la, tu vois. Donc yooyu noonu, loolu mën na ne loolu feebar la.
Lu jot a bàyyi xel la.
Loolu feebar la.
Sénégalais yi, waaw, parce
Bokkul ak tamit moom bi muy wax, parce que boobu noonu moom Boobu moom
Boobu suñu yëf la.
suñu
Kleptomanie bi yëfu tubaab bi la. Ñun bi ngay wax nii, boobu suñu yëf la.
Suñu yëf la.
Maanaam nga jël yëfu jàmbur, comme ni ñuy wax, ñu yàq la.
Ni mu fi bare.
Est-ce que, waaw, est-ce que jar na ko tamit?
Pourquoi pas?
Ah.
Ah, looy ah.
Lan jar na ko?
Nit jël sa alal nga yàq ko ba muy dem di sàcc rek.
Waaw, loo bëgg a foofu jaru ko.
Jar na, waaw.
Jaru ko.
Damay laaj, est-ce que jar na ko?
Pourquoi pas?
Waaye yow mii, est-ce que nit nga?
Baax na, merci, waxal lu la neex. Waxal lu la neex.
Lii moom jàmm la.
moom Sama téléphone bu mu sàcc wala sama yi bu mu sàcc, dafa moom dafa xam lu ma daaj boo am loolu. Te boobu donc rek laa desel, boobu rek mooy sama yaakaar, boobu rek laa desel, nga ñëw tas sama yaakaar yóbbu ko. Après am nga fierté parce que jël nga sama, nangu nga sama yëf, sàcc nga sama yëf yoo xamante ni si moom laa yaakaar, mooy sama benn bi ma yor, moom laa yaakaar. Nga nangu nga sàcc ko yóbbu ko avec fierté. Pour toi, tu es fier de ça. Léegi man nga yàq sa nga man
Nga yàq doomu
Yow nga yàq mooy sa fierté.
man mi nga ma Mais man li ma mun laay def, man li ma mun am na loo, c'est-à-dire am na ñoo xam ne du ñu xaar naan Yàlla moo fi ne wala kërën kërën. Non, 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 foo leen ko defee ñu fay la, jeex na.
Ah, est-ce que duñ la bàyyi ak Yàlla?
Mais am na, mais waaw, mais je comprends, am na ñoo xamante ni du ñu la bàyyi ci ak Yàlla. Li ngeen toroxal seen xol, noonu la ñu lay toroxal yow tamit.
Jaaxal kañ nga sadik xale Ah Non, yéen ñi sadik la nag.
Non, mais non, du sadik sax, du sadik.
Non, non, sàcc nga.
Waaw.
Yow ala kulli haal sàcc nga Mais man maa ko liggéey.
Ku la yónni? Lu tax nga sàcc?
Waaw, noo taxawal.
Tamit.
Nañ waxtaan. Man maa liggéey lii. Nga ñëw jël ko.
Waaw.
Ah.
Da nga xam li ma ko def ba am.
Danaa liggéey am lu mel noonu, mais yow ci loolu ngay dee, du ma jarul ma lay liggéey.
Waaw, loolu laa lay wax ni, mais liggéey boobu noonu da nga xam lu ma daaj ba am ko.
Mais jarul liggéey, jarul yàq.
Pour lan?
Bàyyi ko ak Yàlla.
Waaw, mais yow Yàllaa fi ne.
Waaw, boo ko yàqee.
Mais Yàllaa fi ne, yow ko ñëpp xam nañu Yàllaa fi ne, bàyyi ko ak Yàlla, loolu lu war na. Mais su ma neexee bàyyi ko ak Yàlla, su ma neexee du ma bàyyi ak Yàlla, du ma ko bàyyi ak Yàlla. Yàlla xam na bu baax kii lu muy def nii rafetul.
Ñaari façon lor.
Yàlla xam na kii lu mu def rafetul. Sàcc yëf jàmbur, sàcc alal jàmbur, c'est pas du tout normal. Yàlla xam na ko. Comprendre nga? Mais man maa ko dul bàyyi ak Yàlla.
Moom moo ne.
Man
Ah, yow yaa choisir bañ ko bàyyi ak Yàlla.
Man maa ko dul bàyyi ak Yàlla, man maay def li ma war a def. Moom sàcc na ma. Muy kaddu sama yëf yóbbu ko avec fierté, d'accord, mais li ma mun dinaa ko def.
Oui, Ah si, loolu
Il y a des gens qui sont comme ça. Il y a des gens qui sont comme ça. Mais bu leen ne waaw, mais bu leen ne loolu c'est pas normal. Foo ko teg loolu, foo ko teg?
Non, waxuñu la c'est pas normal de. Am nga ci droit yow.
Waaw, kon fa lay waxee.
Mais bu doon man la.
Waaw, bu dee yow mais man la, du yow.
Ma koy conseillé suñu téléspectateurs jaru ko.
Mais c'était moi, c'est pas toi. Mais c'était moi, c'est pas toi.
Parce que alalu àdduna la. Du ma ci yàq nit.
D'accord, Ourey, il faut savoir que lu ma daaj ba am ko.
Waaw, j'ai compris.
Foofu ngay xool.
Bañu ma loolu de.
Non, mais bul xool sa intérêt, bul xool sa intérêt sa kii bi.
Wallaay ndeysaan, Mais non.
Man li ma def ba am sama yëf, nga ñëw sàcc ko, jël ko, moomoo ko, nga yóbbu ko. Non seulement nga maanaam tas sama yaakaar ba pare, ma bàyyi la ak noonu ba naa dinaan bàyyi naa la ak Yàlla ak Man damaa xam lu xew ñëw, lu ñëw.
Léegi. Léegi da may bàyyi man tam ma ñëw, may ma ñëw.
Ah tamit.
Dama ni
ko accepté.
Di jëlu bañuma, d'accord naa ak ci sa opinion personnelle yow. Bu la nit sàccee, bu la neexee nga yàq ko. Waaye man dama ni man, en tant que nit bu conscient, dara jaralu ma ko.
Waaw, mais yow la.
Waay li doo bàyyi ma dem sama yoon yow tamit. Kañ nga may bàyyi ma yegg fi ma jëm?
Yow moom jeexal nga wax ji.
Waaye li doo bàyyi ma dem fi ma jëm. Dama ni man lii maa ko liggéey, ñu jël ko, damay liggéeyaat am loolu, moom ma ba koog Yàlla.
Man loolu laa mënul.
Waaw, yow bu la neexee loolu garaaw.
Man mënu ma ko parce que man xam naa li ma ci daaj ba am ko.
Waaw, ay en plus sénégalais yu bëri.
Beneen bi ci topp mooy defal def bi. Moom mi ngi naan bu ma sàccee dama koy yàq. Am na ñoo xamante ne sàcc ñu sax ñu yàq leen. Dañ leen a gis nii rek ñuy dem seen yoon, ñu nekk ci yoon bu baax. Da ngay jóg nga dem defi ko ni du fi amee dara, dama koy def nangam, muy dem di jël fi jàmbur, alalu jàmbur, ñu di ko dóor, yàq àddina. Ñu yooyu dafa am. Kon loolu xam nga ñun fii la bokk, ren la bu sax ci réew mi. Ñii dañ lay yàq ci beneen anam, mais yàq nit muy dem sàcc moo gën a grave, parce que ku sàcc buñ la jàppee dañ la dóor, te buñ la dóoree daañ la rey. Mbaa soit ñu am luñ la làggal, wala soit ñu pattal, wala soit ñu yóbbu la ci kaso yi.
Léegi ci kaw loolu la ñuy dugg ci li nga xamante ne teg di leeg sàcc yi, li nga xam ne moom la mën na ko jural, maanaam ki kay def, muy prison, muy des fois aussi population Defaral seen bopp justice, maanaam dóor la, gis nañ ko fi, wala rek nga daw génn dëkk bi, maanaam parce que yenn teg dil yi moom boo ko tegee, yenn teg dil, waxuma ay sàccantu yooyu de, yenn teg dil yu mag yi buñ ko defee ba pare, maanaam dañuy génn.
Ku ñu jàpp nañ la yóbbu police.
Waaw,
dañuy génn. Loolu ci conséquences yi la, loo si wax, ban moo ci gën a sedd, prison bi wala population bi dóor la wala nga génn dëkk bi?
Waaw, léegi li nga sàcc, boo génnee dëkk bi, est-ce que dina la jëli?
Ah, dina la jëli.
Di nga yóbbaa ko, di nga ànd ak moom.
Am na ñoo xamante ne duñ dugal li ñuy teg dil yooyu noonu, duñ ko dugal seen xaalis, du dugg compte bancaire de. Pour yow dañ koy dugal si
Waaw, par liquide lañu yor, par liquide lañu yor.
Boo ko dugalee si banque bi, dañuy bloqué compte yi.
Mais genn bi mooy problème bi, liquide nga yor ay conteneur million, ay million million wala ay milliards, ah, ki sa sac wala ki sa valise bëgg jënd ak moom, contrôle bu ñu la jàppee.
Yow tamit nag Yow tamit nag, gars yi bu ñu tegee deal, ah, am na
Loolu mooy problème.
Fii Sénégal fii Yow lan la fii Sénégal ko kan mu lu ñu wax sénégalais moo ëpp xel ci àdduna.
wala.
Da nga foog ne sénégalais day sàcc ay milliards rek dem ñu jàpp ko noonu, mu tëdd noonu, génnaat noonu pour après mu ñàkk li mu yor. Déedéet, moom dana lijjanti ba génn dëkk bi, xaalisam dina lijjanti ba mu nekk dans de très bonnes conditions. Dégguloo ma?
Di génn dëkk bi moom.
Ah waaw, looy sàcc bay génn dëkk bi?
Alors non.
Yow luy sàcc alalu jàmbur ba ngay sàcc?
Waaw, d'accord, j'ai répondu d'après li ma laaj. Xam nga ñett la ma wax: boo sàccee, soit nga génne dëkk bi, wala xam nga ñett la ma laaj, prison wala ñu dóor la. Waaw, tu me l'as proposé, man li gën ci man laay wax, mais j'ai pas dit que c'est pas normal de sàcc.
Ma wuy ma.
J'ai pas dit que c'est normal pour nga sàcc.
Dama ni damaa sàccul bay génn dëkk bi laa la wax.
Je suis d'accord, je suis d'accord.
Parce que gis nga yii nii dana fa may fàttali waa ji costume woon, cravate, yor saaku diplôme tam, dugg biir foire. Biñ ko jàppee mën na ko ñu ne da doon sàcc, ñëpp dañ ne non, loolu mënul nekk, parce que kii ak ni ko Yàlla bindee, ni mu mel, intellectuel bu toll nii, def ay kojom italien yu doy waar, génn ñu mënatu ko nii, ndax lan? Dafa doon sàcc. Ar non, mais Sénégal ñun war nañu dépasser loolu. Jël alalu jàmbur neexul.
Mais lan mooy
Parce que doo dal, doo nekk, doo ànd ak sa sago.
Léegi man tey jii nii man fa balaa ñuy dugg ci li nga xamante ne moom mooy deuxième partie bi, toujours ci ñu dellu si waat tuuti ci cause yi. Lan mooy waral tey jii nii nit ki préféré dem teg deal au lieu que mu dem liggéey? Xam nga tey jii nii remarqué nañ Dantec, exemple bi ñuy joxe mooy hôpital Dantec bi ci toxu bi noonu. Découvrir nañ ay diplômes yu bëri, ay diplômes yoo xamante ne ay faux diplôme lañ. Tey lan moo war a jaral tey di jëlu mu jóg dem jël faux diplôme, dem yóbbu ko fenn?
Jubadi.
Pour liggéey.
Yenn yi jubadi la. Parce que man mënuma xool kii nga xamante ne dafa dugg biir université, jàng ba am thèse am, génn, war a am métier. Yow ngay uti bras long, ut sa faux diplôme, ñoo xaw ma nan nga tegee sa deal ba ñu accepté la foofu. Yaa kii la accepté, yéen a yem, parce que ay tekkatu deal ngeen.
Mais ki la accepté mën na bañ a xam ne
Voilà. Man moi je parle léegi maanaam ñii diplômé ba pare, ñii am faux diplôme, faux document yooyu, faux diplôme boobu, yóbbu ko hôpitaux yi nii ba pare le
Non, mais faux diplôme, mais nit ki
Wala feneen ak
gérant, waaw, ba pare le gérant de cette entreprise accepté, ñeme Yàlla, ñeme Yàlla, ñeme dignité am, jël faux document yooyu la, te moom leer na ne lii c'est des faux documents, mu accepté ko pour mu accepté la yow pour nga mën a liggéey ci entreprise boobu noonu. Man kooku laa, kooku moo ñàkk xel.
Ah, lu tax?
Mais yow foo Yow amoo, yow bi nga liggéey, yow en tant que
Même est-ce que xam na ne faux diplôme nga yor?
Un professionnel boo nekk ci
en tant que chef ci entreprise boobu noonu, en tant que chef, en tant que DG par exemple, yow amoo faux diplôme de. Yow diplôme bu normal nga am, da ngaa jàng, nga mérité sa diplôme, fi ngay liggéey nga mérité foofu noonu. Mais pourquoi benn Moussa ñëw wala benn Diggéelu ñëw ak faux diplôme, yow nga xam ne yow fi nga teg tu le mérites, fi nga nekk tu da nga ko mérité, mu indi ay faux diplôme, nga xam ne fii mérité fi, ba pare nga nangu mi diplôme pour mu insérer foofu noonu? Mais attends, ça c'est loolu kenn du ko xalaat.
Mais je pense quand même de la Ourey, kenn du xam ne Ourey mii faux diplôme la indi, ba pare nga jël ko. Loolu c'est loolu.
Non, mais munoo ko, non, forcément di nga xam ni faux diplôme la wala déet.
Non, gars yi dañu xarañ de.
Di xarañ.
Ah, gars yi dañu xarañ.
Maanaam?
Ni ñuy def ba teg seen deal yi.
Xam nga li ma la wut ay par exemple bu dee da nga jël cas policier yi, léegi dañuy seen carte yi dañ koy defar. Dañuy mën a defaree carte boobu ba noonu yow boo ko gisee nga yaakaar ne kii policier la. Noonu lañ mën a def aussi ba defar diplôme boo xamante ne yow bu ñu la ko tegalee, danga naan lii diplôme.
Xanaa xamoo, xanaa xamoo.
Parce qu'ils n'ont pas les moyens.
Waaw, mais d'accord, waaw, mais d'accord, ñu wàccee sur pratique, nga dem pratique nga xuma xool.
Ah, pratique bi la ñuy.
Non, mais normalement di nga def stage.
Parce que boo xamante ne waaw, di nga def stage, waaw, comme li mu wax.
Balaa ngay dugg ci bërëb di fa liggéey, rawatina yu mel noonu, boo indee sa ay diplôme di nga def stage.
Stage.
Di nga am benn entretien bu ngeen def, yow ak moom. Ci wax da nga xam kii liggéeyam lan la, parce que nit boo ko ne jàkk ngeen toog échanger te tuuti di nga xam kii fan la jëm ak lan la.
Non, mais en général day fekk nga am tuuti bagage intellectuel ci milieu bi ngay dem. À ce que je sache peut-être.
Loo nekk nekk intellectuel.
ñooñu am faux diplôme. Waaw, ñooñu am faux diplôme médical.
Ka ngay fekk moo la gën a nekk intellectuel, parce que nekk intellectuel moo tax ñu teg ko foofu noonu. Gis nga nit boo jiitee, da ngay am benn nooy doxale.
Regard. Mais est-ce que
Waaw, dafa am nooy xoolee parce que
Fatou, li ñuy def nii, c'est la li ñuy def hôpital Dantec noonu, c'est la corruption que moi je peux dire. La corruption,
Arnaque la.
Arnaque bu mag la.
Parce que hôpital boo fay liggéey, balaa ngay dem hôpital dañuy jaar ay hôpital yoo xamante ne pour nga def ay stage.
Balaa ngay dem.
Balaa ngay dem si nga hôpital yu mag yi nii. Mais attends, boo fa yóbbee sa diplôme, da nga leen naan ana fan nga jaar def stage, te foo jaar stage nañu la jox papier boo xamante ne kii jaar na fi.
Waaye léegi mais tey Lan moo war a motiver nit ki pour mu jaral la nga dem joxe ay faux diplôme ci kii yu mu mënti doon pour mun a liggéey? Lan mooy pousser nit ki ba mu jaral la nga tappale, nga arnaqué wala nga njuuj njaaj pour mun a am place, mun di fayee?
Mooy luubal rek, mooy ñàkk xel, luubal rek. Maanaam nga am li nga mérité wul moo fi
Mais lan moo lay pousser la
Li lay poussé moom wax na ko fi, nee na ñàkk liggéey la ak dëkk bu doxul. Man gëwuma loolu. Yaa ko fi waxoon.
Waaw, kay moom.
Tax nga loolu la moo tax nga wax loolu ba pare.
Loolu dafa leer, gëmoo ko ak yow ay yow argumentel bu dee gëmoo ko loolu.
Waaw, léegi yow dama lay laaj, yow boo nekkee ci dëkk, boo ñàkkee liggéey, dafay tax nga dem def la naka sudul noonu? Dafay tax nga dem dugg ci loo xamante ne maîtriser woo ko, nga lor ay nit? Dafay tax ñàkk lu ma lekk dina ma jaral sàcc? Man jaralu ma ko, naa xiif ba dee, ndax gis nga gémmiñ bu Yàlla xar, il faut ñu gëm loolu. Ah, ala kulli dina ci def pepp boo lekk. Mais effectivement am na benn kilifa bu ko wax, gis nga nee nañ li ci sa
Gars yi des fois ñu toog toute
Bàyyi kii mu bele bele rek.
li nekk ci sa lu jëm ci sa biir biir, ah, bàyyi ko si sa diggante ak sa borom. Mais li yow li nga war a lijjanti mooy li war a dem ñaari biir nga am, sa biir bàmmeel ak sa biir bii. Li ci Yàlla, li ci war a dem, Yàlla suñu borom moo la ko teel. Yaa ngi dégg? Kon fii kenn joxu fi kenn lekk, kenn joxu fi kenn naan. Lu waay lekk rek sa wërsëg la, suñu borom moo ko def. Yow li nga def sa bàmmeel na la leer, te càcc gi ci bàmmeel la jëm. Nañ waxante dëgg.
C'est-à-dire xam nga la mooy problème bi?
Gis nga, ñàkk lu ma lekk, ñàkk lu ma naan, ñàkk liggéey du ma jaral ma jël ay faux diplôme dem ci ay hôpital di ko fa joxe, di lor ay nit. Parce que hôpital li fi am ci ay problème yëpp ndekete yu ni mel la. Ay faux diplôme yi ñuy joxe la pour lan? Am liggéey. Mais ki am diplôme moom ba pare ñëw di am liggéey moom, est-ce que yow loroo ko, baare woo ko pour moom mu ñëw liggéey?
C'est que faux yi moom partout la, muy dans le dans la santé,
Moi, je vais juste résumer rek li muy wax.
Quand même.
Sécurité.
Moi, je vais juste résumer ci lu muy wax rek. Pour te dire, moom de un, moom lu mu gëm, man gëmuma ko. Xëy na man gëmuma ko. Par exemple Moom lu mu gëm, keneen gëmu ko.
Mënuñu bokk gëm-gëm. Maa yow bokk yow.
Waaw, mais dafa ndànk rek. Moom lu mu gëm, keneen gëmu ko. Moom ay bambel lay xalaat ay ñi. Gis nga, am na ñoo xamante ni ils s'en foutent de ça. Man non, déglu ma, déglu ma rek. Am na ñoo xamante ne Fatou, Fatou, je vais t'expliquer que ni am na ñoo xam ne xoolal, bu ñu duggee nañu luñ fa fekk, luñ fa am jël, mais duñ ko xalaat. Man foofu mooy problème bi. Moom foofu la toll, ay xalaat bambel, ay li xalaat si sa biir. Am na ñoo xamante ne ils s'en foutent de ça. Mais moom dañuy def li ñu war a def, c'est ça le problème. Yow li nga gëm, keneen gëmu ko. Yow li nga yaakaar, keneen yaakaaru ko. C'est ça le problème. Mais bul, il faut pas te focaliser yow sa gëm-gëm ak ñii, ak yow li ngay xalaat ak ñii bokkul.
D'accord, léegi ci kaw gëm-gëm boobu, ci kaw gëm-gëm
Yow voilà, yow ñàkk liggéey, ñàkk mun na la tere yu bari, mais am na ñoo xamante ne du ñu leen tere loolu.
page publicitaire,
Bu ñu xiifee rek ñu def njaawte, bu ñu xiifee ñu def ñaawte. Léegi conséquence bi ñoom ñoo koy assumer ci bàmmeel, mais du ñu xalaat loolu fii sur si aduna fii. Man problème bi, mais il faut pas focaliser
Léegi di jëlu, di jëlu, xam nga di jëlu.
Ah tamit.
Di jëlu, sa jigéen dafa convalescente. Bu ma la nee nag doo def.
Ah, du ko def de.
Ñu dem page publicitaire, dellu si waat si plateau.
Ah waaw.
Label TV vous propose la location de matériel audiovisuel dernière génération. Caméra, écran géant, travelling, jeu de lumière. Vous êtes producteur de contenu, annonceur, découvrez notre sélection d'accessoires, d'équipements en passant par la régie, la post-production et la diffusion sur nos chaînes.
Proposons également la location de studios d'enregistrement, de salles de tournage, un studio de doublage numérique 32 pistes et un accompagnement pour tous vos événements, captation, spectacles, publi-reportages. Contactez-nous au 78 296 22 22 ou écrivez-nous à l'adresse commercial@alabeltv.com.
Ila Qatar, suñu Label TV fas yéene ànd ak yéen dem ba Qatar, ànd ak yéen ak ñett programme yu bees tàkk yu ngeen dul gis feneen fu dul suñu Label TV. Te des na, suñu Label TV nat leen won li gën a fës ci taarixu Coupe du monde bi. Ngeen nar a gis joueurs yi qualifié, équipe yu gën a fës ak itam dëkk ak stade yi nga xamante ne fa la jongante yi di amee. Te des na, suñu Label TV nar leen won li nga xamante ne moo gën a fës ci taarixu Coupe du monde. Te duñ ci wét, ndaxte yéen lañ ci fas yéene àndal. Bu ngeen bëggee jokkoo ñun nag, mun ngeen ñu woo ci numéro bii di 78 296 22 22.
Jotaayu ndaw ñi nekk ab émission boo xamante ni yéen ndaw ñi lañ ko jagleel, ñu ciy waxtaanee pàcc yu bëri, kër docteur.
Césarienne, sage-femme bi wala médecin bi wala gynécologue bi mooy poser indication bi.
Langue politique gi.
Que ça soit dans l'opposition ou dans le pouvoir, il faut que ñu respecter les forces de l'ordre.
Lu soxal askan wi, tàggat yaram.
Pape Matar Sarr mu ngay gis comme avenir u Tottenham.
Alam bi.
On a un problème d'infrastructure sanitaire de base yu baax.
Soxla nañu benn solution à ce coût-là, loolu mooy problématique bi.
Maanaam lépp loo xamante ni moo soxal réew mi. Jotaayu ndaw ñi ngeen koy am samedi bu jot bu 14h jotee ci sunu Label TV ak Alioune Guèye.
Ak Alioune Guèye lay doon donc tous les samedis, débat comme ni mu ko waxee, lépp lay laal moom it, bàyyiwul dara. Alioune moom si jëm boppam ak kaala, comme ni ma tàmm di ko waxee.
Kaay
yi moom voilà, jarul ñuy génn ci biir sunu Label TV, kaa yaa ngi fi ci
biir. Kaa yaa ngi fi kay, kaa yaa ngi fi, kaa yaa ngi fépp ci àdduna yow.
Tout à l'heure tu me parlais d'un cas.
Waaw, moom laa doon bëgg a wax pour nga may ma ci tuuti ma ñëw ci, parce que beneen anam, beneen gaa ñi ni ñuy neneen ni ñuy arnaqué mi ngi ñëw. Parce que da ngay dox ba daanu fi Sénégal, ku ne xam ne dañoo am yërmande. Da ngay dox jékki-jékki rek ñëw ba ci buntu kër jàmbur nga daanu. Boo seenee nit kuy amaana mën nga toog ci bopp koñ bi sax, nga seen nit ki di génn buntu këram, nga dox dox lu ñëw daanu ci wetam. Ñu jóg génn woote, sauvé la. Dugal la ci biir kër gi.
Dafa am ku mu dal.
Dafa am ku mu dal. Nee na ñu sauvé ko, dugal ko ci biir garage bi, jox ko ay garab pour mu naan. Bi ñu ko joxee garab mu naan, ñu jox ko mu lekk, ñu jox ko mu calmé wu.
Dalal ko.
Waaw, dalal ko. Ñoom jàpp nañ ne mu ngi nelaw. Ñoom ñu ngi woon ci seen ay activité kër gi, mais foog naa mère bi rek moo fi nekkoon. Yaa ngi dégg, ak bon yi. Mais noonu ci biir noonu, xam naa dafa superviser kër gi. Neen ci biir noonu moom dugg na ci biir waañ bi, dugg na ci biir, non, dugg na ci biir kër gi, superviser fépp, daal di dem yoonam. C'est mais nag après la fi ñëwaat, arnaqué leen seen ay ordinateur, bijou mère yi, or yi. Li mu yoroon ci boîte or yëpp, waa ji ganu na ko yóbbu. Ay ordinateur am yóbbu na ko, ay téléphone am yóbbu na ko, xaalis yóbbu na ko, amul lu mu jëlu ci biir kër gi. Benn chambre bi nga xamante ne doomu mère bi dafa voyagé, ñu tëj ko, chambre boobu la jotu la ibbi. Te da doon waaj a ñëwaat. Mais ci biir koñ bi, ndekete yamul ci kër googu rek. Koñ bi yëpp la raatale, kenn ku nekk dugg na ci sa biir, parce que xam nga xam ñu résidentiel yi, koñ résidentiel yi dafay wéet. Te dañuy am lu bëri, dañuy yor.
Dañuy dund genre, voilà, à la tubaab.
Dafay wéet.
Chacun dans son coin.
Waaw, ba pare bu ñu xëyee ñëpp dañuy liggéey, xam nañ ne kër gi fii góor du fi nekk. Ravagé na koñ bi yëpp, kenn ku nekk mu ar sa biir kër am na, jëlal na la benn valeur. Ay valeur sax laay wax. Donc nag Ci ay tappale.
ci tappale.
Mais yow bu ñu demee ba ñun ñu naan bu ñu gisee nit dañ koy sauver pour dimbali ko, est-ce que nit yow ñemeeti nga nit daanu nga di ko jéem a sauver?
Xanaa ñu laaj di jëlu ndax ñeme.
Waaw, xam nga te bu mu koy waxee, man li ma ko tontu sax, man li ma ko wax ndaw si, dama ko ne waroo jël risque. Jël inconnu dugal ko sa biir kër. C'est pas du tout.
Sénégalais dafa am yërmande ci
Waaw, fa laa ñëw nag. Loo am am solidarité, loo am am solidarité, yërmande, am yërmande nga solidaire, mais am na ñoo xamante ne inconnu yoo xamante ne xamoo ko, xamaale woo ko, waroo ko jël dugal ko sa biir kër. Lépp loo fa dal yaa ko teg sa bopp. Yow la. Parce que yow baaxaay bi nga da ngaa baax wala sa xol bi moo baax, donc da nga ko yërëm, voilà, pour nga sauver ko. Après conséquence bi si yow la këpp. Parce que jamono bi moo ko laaj.
Ak fu réew mi toll, loolu la, jamono bi moo ko soxlaa. Instant yii nii, réew mi fu mu toll nii, t'as pas besoin nga jël inconnu dugal ko sa néeg wala sa kër, wala di ko naan dam ko yërëm, wala dam ko gis ay soucis, donc dam ko yërëm, dam ko ci pour ma jox ko garab, et cetera. Fu ma la fekk, fi nga daan, foofu laa lay fekk, su ma la mën a sauver foofu am, wala ambulance, wala bu dee am naay weket, ma jëndee weket jox la ko, jox la nga dem di yéene, mais du ma jël risque.
Jëlal la taxi.
Du ma jëlal la taxi, yóbbu la hôpital, wala ma jël am moo woote ambulance wala sapeur yi ñu ñëw jël la yóbbu la hôpital. Loolu laa mën, mais du ma jël risque.
Dugal koo xamul.
Dugal jël la yóbbu la sama biir kër, di la jox ay médicaments wala di la jox ndox bu set, et cetera, et cetera, parce que jamono bi moo ko toll. Man loolu laa ko wax.
Waaw, d'accord.
Je l'avais dit.
Waaw, d'accord, loolu mën nañ ko comprendre, mais bul fàtte ne ñun
Déjà jox garab yi risque la, parce que on sait jamais, nit yi wératuñu.
C'est vrai.
Dañu allergie yi bëri nañ, donc jël garab jox ko nit noonu noonu tamit.
Mën nga ko jox garab fekk far mu ñu rey.
Parce que boo tiitee c'est-à-dire c'est-à-dire benn affaire dafa C'est-à-dire benn affaire dafa Mën nga gis nit ki mu daanu ci sa kanam, da ngay affolé.
Ah. Ça aussi.
Li ngay njëkk a gis yow, sa première réaction, parce que loolu moo normal, mooy nga jéem ko sauver ba pare nga woote ndimbal. Mais fii barki démb nit daanu na fi, te ci cas boobu la. Ñaata personne ñoo ko tiim, kenn ku nekk di wax ak moom naka la ñu mën a def ba sauver ko. Mais ci diggante boobu am na ñeneen ñaari nit yoo xam ne yor nañ téléphone di woote secours pour ñu ñëw dimbali ko, mais ñëwuñu, ñëwuñu, ñun ñoo ko mujjee sauver. Mais bu fekkente ne yow da nga sauver nit, yow lu baax rek nga ci jublu, leneen di la ci fekk. Tey ñun Sénégal jot nañu arrière, xoolaat fu ñuy teg suñu tànk bu baax, parce que vraiment am na ñu ko yittewoo.
Waaw.
Mais kenn mënatu leen a dimbali ndax ñi nga xamante ne ñooy def caay-caay ci suuf. Fi réew mi toll nii, da ngay bëgg dimbali nit, mais arnaque bi moo doy waar ci réew mi, bari fi bari goo xamante ne xeetu càcc gi bari ci réew mi ba mënatoo dimbali nit.
Comme ni ma koy wax, ñoom chaque jour dañuy mise à jour.
C'est ça le problème. Léegi dans ce cas, waaw, dans ce cas yow yaa war a moytu sa bopp, yow yaa war a moytu sa bopp, yaa war a xoolal sa bopp, parce que waa ji bii nii, c'était pas la première fois Mus na daanu.
Mais Sénégalais mënul gis nit kuy dee.
Man damay romb rek, ma tombé ci, ma woo sapeur, ñu laajte ma, ñu sapeur ne ma laajte ko lu mu tudd ak fu mu dëkk, et cetera, ban côté la. Ma expliqué la lépp. Xam nga lu ñu ma, xam nga sapeur yi la la ñu ma, xam nga sapeur la la ñu ma, dañu ma ne kii dafa tàmm lii, bu leen ku ci yor weket boo ko joxee day jug, parce que lii daf ko faral di def, bu lii daf ko faral di def, comprendre nga? Boo ko jëlee dugal ko sa biir kër, day superviser gàlle yi, après mu ñëwaat sàcc.
Sàccaat.
Loolu sapeur loolu ma dañ ko xamee. Dafa yàgg def yooyu noonu, dafa yàgg di def noonu.
Boobu noonu xam Ci quartier bi, après demaat ci quartier bi, xam naa ci kaw càcc googu noonu.
Bu daanee après, voilà.
Am na, ah déet, duñ ko jàllale.
Dinaa ko jàllale, mais xam naa suba lay doon beneen façon.
Beneen Xeetu arnaque.
arnaque. Na ko xeetu arnaque yaa ngi taw di jëlu.
Mais gaa ñaa ngi koy jooy, ñu ngi koy jooy.
Waaw, ñu ngi koy jooy, mais xam naa suba dinañ ci xuus. Mais tey Non, bàyyi ba suba rek.
Waaw, doo leen ñamal tuuti rek.
Waaw, léegi ñu dem xool yi li nga xamante ne moom mooy arnaque en direct yi ñuy def au téléphone. Ñu dundoon ko Lu doy waar, ñu dundoon ko en direct, parce que des fois bu ñu la koy nettali da nga naan mënul nekk, mais Waaw.
Lu doy waar. 170 000.
D'accord, donc je vais acheter, je raccroche pas, je vais acheter directement le crédit. Voilà, je vais dans le téléphone et après vous vous occupez du reste. D'accord, et vous avez bien dit c'est l'opérateur Free.
Oui.
D'accord, ok. Gardez la ligne, je vais le faire tout de suite.
Ok, ne quitte pas, il n'y a pas de quittance, il n'y a pas d'autorisation, c'est offre gratuite, d'accord?
D'accord, il n'y a pas de souci.
Ne quitte pas, n'est-ce pas, vous êtes en route?
Oui, je suis en route, il n'y a pas de souci. Il y a une boutique qui n'est pas loin, d'accord.
Ok, on garde la ligne, ne quitte pas, madame, d'accord.
D'accord, merci beaucoup.
Madame comment?
Ah, normalement, les informations doivent s'afficher chez vous.
Ok, madame comment?
Ah bon? Alors que c'est vous qui m'avez bien répété mon numéro de téléphone et vous ne savez pas le numéro appartient à qui.
Voilà.
Xam nga Sénégal nit ñi dañoo yeewu léegi.
Dañu foog ni.
Dañu yaakaar ne nit ñi dañu tëdd di nelaw.
Di nelaw.
Imaginez Ko naka nga ma mënee woo téléphone ni ma dangaa gagné te lu ma jéewul man.
nelaw nag.
Nga ni ma orange, maanaam opérateur bi yónnee na la na mu ngi lay yónnee léegi li nga gagné. Nga jékki-jékki yow xool, parce que d'habitude bu ñu lay envoyé ne la ci benn dara, opérateur bi dafa am benn chiffre boo xamante ne dafa am fu mu yem. Bii lañ lay envoyé nga xam ne lii, mais yow numéro téléphone personnel nga ma ko envoyé te naa ma da ngaa gagné 170 000. Ne ma pour naa dem dugal nii ba pare jox la sa code, jox la sama code, su ko defee nga
ñu envoyé.
Waaw, ba pare dañ la naan da ngay dugal crédit.
Pour mun a jot li nga xamante ne moom nga gagné, il faut nga charger crédit. Donc parce que moom la doon wax, da ngay charger, da ngay dem boutique da en fait da ko ne tey dañuy def benn jeu, sa numéro dafa bokk ci 30 numéros yoo xamante ne dañ leen a choisir, mais pour nga jot maanaam xaalis bi nga gagné, les 170 000, da ngay dem nga dugal crédit 1000 francs ci sa kii, ci sa téléphone, ci sa puce.
Loolu ban jeu la? Réew mi neex na nag.
Après léegi su ko defee ñu envoyé la par moyen de transfert xaalis bi nga xamante ne moom nga gagné. Mais aussi pour attirer toute l'attention de la population, ki lay woo mënul nekk ci benn opérateur. Opérateur ñoom ñëpp am léegi moyen de transfert d'argent. Donc ce sont des concurrents. Man mënuma nekk sa concurrent, yow ma gagné, sama abonné gagné, may jaarale li mu gagné ci beneen opérateur.
Beneen opérateur, loolu mënul nekk.
Ci beneen transfert d'argent. Donc loolu rek war na des fois di ticket ñi nga xamante ne ñoom la ñuy woo au téléphone.
Mais xam nga ñu bëri ñu bëri xamuñu loolu, ndeysaan, ñu bëri jànguñu, xamuñu loolu nu mu demee.
ñu xam ne Non, mais est-ce que di jëlu du bëgg xaalis moo leen siy dugal tamit aussi?
Non mais Non, Wuré, non, Wuré, lu mu wax la.
1000 francs, 170 000, da nga naan ah xaaral ma dem ndaw def ko.
Wuré, lu mu wax la.
Non, am na ñoo xamante ne ay mag lañu, Am na ñoo xam ne ay xale lañu, ñi jànguñu, comprendre ñu affaire bi ni mu demee.
xamuñu.
Yow ni nga ko comprendre, di jëlu comprendre ko noonu, amaana man mën naa ko bañ a comprendre noonu, mais pour juste rek ñu yeewu, nañu yeewu, ñu def ci attention ci affaire boobu. Amul kenn ku lay woo ne la da ngaa gañe nangam. Ku gañe nangam duñ la sax woo téléphone, dañ lay message, da ngay gis sa message ñoo xam ne ni gagné naa lii, gagné naa lii, gagné naa, mi ngi sa téléphone, numéro bi la ko envoyé, numéro opérateur bi la, yaa ngi dégg. Mais ñëw rek da ngaa gañe nangam, woo la téléphone, loolu xam nga ci yan jamono lañ ko daan gis. Nga participer dara ci télé, nga gagné soit ay télévision wala soit téléphone wala soit ay machine, affaire yooyu. Su boobaa dinañ la woo téléphone, gagné nga fi xar, gagné nga fi lii wala nangam, comprendre nga. Mais kaay opérateur bi moo la woo, da ngaa gagné nangam, yónneel nangam, opérateur mosu koo def ci réew mi. Il faut que nit ñi ñu yeewu.
Léegi dañuy dem déglu audio bi, parce que ci audio bi lay gën a leere. Ñu déglu audio bi parce que bii moom
Doy na waar.
Maanaam doy na waar daal. Ñu déglu audio bi.
Money wala Wave, d'accord.
D'accord. Léegi, si je comprends bien.
Tu as acheté une carte crédit bu 1000 francs, madame.
Oui, vous êtes en promotion.
150 000 francs, activez le bonus 20 000 francs. Allô?
Oui, allô, oui. Donc, vous êtes en promotion.
Oui.
Donc, j'achète une carte Free.
De 1000 francs.
De 1000 francs, oui.
Oui, Free vous donne 150 000 de francs CFA par Wave wala par Free Money. Connexion Internet un mois, bonus 20 000 francs, d'accord.
D'accord, ok.
Ni le tirage, ni l'autorisation. 25 numéros seulement au niveau de Free, d'accord.
D'accord. Ah, mon numéro a été choisi.
Allô?
Oui, je dis mon numéro a été choisi parmi les 30.
Oui. Aujourd'hui, c'est l'anniversaire Free. Nous avons sélectionné 25 numéros, votre numéro fait partie.
D'accord.
Raison pour laquelle Free ne la tey bu fekkee da acheter une carte crédit bu 1000 francs.
Oui.
Free vous donne 150 000 francs CFA. Activez le bonus gratuit pendant un mois. Connexion Internet un mois, d'accord.
D'accord, sans souci. Et dès que je mets la carte, le numéro de la carte, c'est automatique ou bien je dois rappeler?
Non, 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 ne quitte pas, nga téye ligne bi nga bañ a raccrocher. Tu veux acheter une carte crédit 1000 francs, on va faire l'activation directement, madame, d'accord.
D'accord, donc je vais acheter, je raccroche pas, je vais acheter directement le crédit.
Le numéro, oui.
Voilà, je mets dans le téléphone et après vous vous occupez du reste.
Oui.
D'accord. Et vous avez bien dit, c'est l'opérateur Free.
Oui.
D'accord, ok. Gardez la ligne, je vais le faire tout de suite.
Ok, ne quitte pas. Il n'y a pas de tirage, il n'y a pas d'autorisation. C'est offre gratuite, d'accord?
D'accord, il n'y a pas de souci.
Ne quitte pas, n'est-ce pas? Vous êtes en route?
Oui, je suis en route, il n'y a pas de souci. Il y a une boutique qui n'est pas loin, d'accord.
Ok, on garde la ligne, ne quitte pas, monsieur, madame, d'accord.
D'accord, merci beaucoup.
C'est madame comment?
Ah, normalement, les informations doivent s'afficher chez vous.
Oui, c'est madame comment? Ñun yoruñ jumtukaay yi wane ne sa identification d'abord.
Ah bon? Alors que c'est vous qui m'avez bien répété mon numéro de téléphone et vous ne savez pas le numéro appartient à qui.
Fii nga ko jàpp nag, fii nga ko jàpp nag, xam na fii nga ko jàpp nag.
Parce que jour bi nii di jëlu noonu li kaa la, parce que dañ ko dund en direct. Donc le gars mi ngi wax, nous on sait pertinemment que ce sont les arnaqueurs, mais je me suis dit dama koy enregistrer, ma teg ko pour gars yi xàmmee leen, xam aussi seen technique yi, parce que Jëndal crédit 1000 francs bu raccroché, est-ce que tu vois, 25 numéros yi, sa numéro lañ choisir, ba dugalee 1000 francs ñu jox la 150 000. Jamono jii ñu toll, koo ko wax 1000 francs ba 150 000, mu dem jënd crédit 1000 francs.
C'est vrai.
Parce que danaan 150 000, ma tànn nañ ma ci ay numéro yoo xam te ne nee nañ 25 kese la, ma dugal 1000 francs am 150 000. 150 000 lu mu mën a faj ci jamono ji ci nit ñi dafa bëri. Donc am na ñoo xamante ne ñoom
Foofu la ñuy jaarale, foofu la ñuy jaaralee jàpp la. Foofu la ñuy jaaralee jàpp.
Mais je pense que ni tey jii nii rek, pour yee askan bi, bu dee benn opérateur da lay woo, ñoom am nañ seen numéro spécial yi ñuy woote. Ki ma doon woo, kii bi daf ma rëcc numéro bi. Mais la urée dama dañ ne woon dañ koy noté, mais numéro personnel la ma oowee, da ngay xam ne lii numéro nit la. Je pense que bi muy oote, maa ngi naan kii de nekkul ci sama répertoire. Est-ce que tu comprends? Bañ koy kii et tout, mais tu te rends compte que man sama question mooy ñoom, comment ils font pour accéder au numéro des personnes qu'ils appellent? Naka la ñuy def ba woo la ba xam numéro bi, wala ñuy tandu, wala ñoom dañoo liggéey ci opérateur?
Non, man mun naa tey sama téléphone composé benn numéro rek.
Par hasard.
Waaw, ma allo, oui, après ma commencé. Parce que ah, mais c'est ça, parce que waaw, mais C'est ça, parce que ñoom amuñu accès.
Ah.
Amuñu accès, moo tax mu ne la noo tudd sa madame comment.
C'est-à-dire am na jour
Moo tax mu ne sa madame comment, parce que dañoo composé numéro yi par hasard. Léegi ku ci woo rek, bu dee góor la wala bu dee jigéen la, après ñu commencé.
Ñu commencé.
Léegi à la fin dañu lay xam nga dañu lay expliquer de A à Z.
Mais xam naa moom li tax mu laajte c'est madame kii, parce que en général numéro yi ñoom dañuy am application yoo xam te ne, je sais pas, mais am na ñoo xam ne dañuy am sa tur, am sa lépp. Mais peut-être que numéro bi mu wootee li mu doon numéro service, est-ce que tu vois, et que en général offre yooyu noonu du turu nit ki moo siy nekk, mais turu boîte bi. Xam naa moo tax peut-être amuloon tur bi, moo tax muy laajte c'est madame comment. Mais en tout cas, une fois encore, pour dire que ni faites très attention. Dinañ la woo ne la gagné nga, dinañ la woo ne la fayoo sa facture, temps yi moom lañ jël.
Ah.
Demal wéy, demal fay par mode de transfert bi. Si def nañ ko tout juste à côté fii nii, je pense que dame bi bu ñuy interpellé naan ñu am naa cas pour yéen, bon bi la ñu woo, est-ce que tu comprends, ne ko fayagoo seen facture internet, boo ko fayul dans tant de minutes dañ lay couper, demal ci benn point kii transfert d'argent, numéro baa ngi nii, nga transféré ci xaalis bi. Bon bi dof ci biir koñ bi, fu ne mu dem leb fa, dem leb fa, dem leb fa, ba transféré gaayen bi xaalis bi. Patron bi ñëw, mu naan ko fay naa facture bi, patron bi ne ko sa facture nga fay, fayoo sama facture. Xam nga loolu tamit ci kuy daan doole, ñu arnaqué la loolu, weer dee. Sa patron ne la du ma la ko fay.
C'est-à-dire loolu moo tax man la xamul. Yow réflexion bi nga am, ñëpp amuñu ko.
Mais loolu bon bi
Tey bon boobu xam nga ne jàngul comprendre lu bari, tu vois. Donc pour nga def ko loolu, boo dajee ci moom nga def ko loolu dafay yomb. Mais xam nga ni dijulu mi nit du ko xool di ko arnaque.
En plus aussi bon bi moo def erreur. Yow mosoo fay, yow bi nga nekk kër da nga mos a fay facture.
Ah, xëy na daka daan fay, xam nga léegi moyen de transfert d'argent la nit yi di utiliser.
Mais est-ce que waaw, mais loolu ne, mais est-ce que patron mus na ko yónni fay facture? Waaw, c'est ça le problème. Xam nga loo musul def, loo musul def, mënoo tëb tëb rek nga def ko benn yoon.
Waa déet.
Wala nit yi wala mu ne la fayoo lii ba pare, bu la waxee loolu, ne ko man musuma fay facture, sama patron mooy fay facture, bu ñëwee dinaa ko wax ni ñu ne fayoo sa facture. Mais yow tu n'as pas le droit nga dem leb ay, parce que
Parfois di jëlu, parfois yër laabir dina ko dugal mu def loolu. Parfois maanaam bañ ñu coupé ko. Dina tax mu def ko. Mën naa nekk tamit xëy na moom ma ngay connecté ci affaire ba bañ na connexion ba dagg. Yaa mu dem defi loolu ne su ma ñëwee, sama patron bu ñëwee dina xam ne defal naa ko dara.
Loo musul def.
Mais non, mais attends, même. Gis nga nit, il faut nga comprendre nit. Am na ñoo xamante ne nag comprendre ñu lépp di diilu. Comprendre ñu loolu. Yow li nga ko comprendre, man comprendre wu ma ko noonu. Donc loolu il faut que ñu accepter ko. Li ñu mën mooy ñu sensibiliser leen, wax leen ne leen carrément il faut arrêter de ngeen di def lii ak lii ak lii ak lii.
Il y a certaines Pas.
Parce que ñu ngi leen di lor.
C'est ça le problème. C'est-à-dire il faut que ñu tàmbu def loo xamante ne luy, c'est-à-dire xel xalaat leen njëriñ. Yow bon rek ngay kër ga, yow liggéey rek moo ñu lay sant kër ga. Musoo fay facture. Musuñu la yónni fay facture. Yow xamoo facture ñaata la, facture sax ñaata lay doon, xamoo ko. Léegi yow ku la woo ne la fayoo facture, d'ici tant de minutes dinañuy couper sa courant, ba tax ne yow ngay génne ci koñ bi di lebal xaalis, di lebal xaalis ba pare sa Mais attends, yow mosoo fay facture, doo ne sama patron mooy fay facture, bu ñëwee dinaa ko wax.
Waaw, mais lu baax la doon def rek.
Quel que soit alpha, bu dee da ngay connecté, ñoo wax la loolu, wala yow sa connexion bañ a nga kii, mais yow assumé rek, xaaral, jëlal sa xaalis nga dem jënd connexion bu dee jar na la, mais waroo dugg loo xamante ni musoo ci am expérience, musoo ko def. Mais yow boo yow mosoo fay facture nga naan lebal xaalis parce que loolu moo ko tey, loolu tey la, loolu
En tout cas daal Voilà, pour Pour attirer
Tayu ko nag.
Loolu tey la.
Non, mais loolu tayu ko di lu.
Tey la.
Tamit nañu waxante dëgg rek.
Mais Dañ koo arnaqué rek.
am na loo xamante ça n'existe pas. Mooy, mais loolu la la wax ni, mais foofu arnaque boobu noonu moom, loolu la la wax ni moom mooy coupable, moom mooy responsable diw arnaque yooyu.
Est-ce que ça va?
Moom mooy responsable. Ça va bien, ça va très bien. Il y a certaines erreurs, ça n'excuse pas. Amuñu am non certaines erreurs, certaines erreurs yaa ko def.
Non, mais DJ Lou, toi, ça ne va pas.
Yow loo musul def, man
Je suis désolée, mais toi, ça ne va pas.
Non, mais bien sûr, man musuma teg musu man.
Non, mais ça ne va pas.
Non, écoute, bàyyi ma jox la benn exemple.
Da ngay nopp, da ngay
Man du ma nekk fii label fii, benn opérateur woo ma ne ma seen facture fayoo ko, d'ici tant de minutes dañ ko war a fay. Te man xam naa label am nañ ay responsable, am nañ ay directeur, am nañ ay gérant yoo xamante ne ñuy gérer loolu. Man musuma fay facture, xaw ma facture ñaata la, xaw ma sa géré, aw ma sa ci expérience ci côté facture, parce que ku nekk am fi ngay taxaw. Man ma génn di dem boutique bi di lebal xaalis, di dem parce que sama fay sa pour sama sa aajo fay.
Il faut pas
Léegi man lépp lu ci war a ñëw, man maay assumer les conséquences, c'est à moi, man maay assumer.
Kañ la may may?
Man maay assumer.
Moom kañ la may
Loolu maa ko tey tamit, dañoo wax dëgg waay.
Di jëlu nee na TF la la.
Tey la kay.
La
Wala kañ ngay maye yow mi?
Waxal, may naa la.
May na la waa léegi, waxal yow, loolu noo ko tuddee?
Dama ne Bu mu confondre moom ak koo xamante ne jàngul.
Dam bi lu mu def? Moom yeewu na.
Yow am nga expérience.
Nit mën nga jàng, mën nga bañ a jàng.
Xam nga.
Te yeewu.
Mais non, mais am na expérience.
Boo jàngul taxawal bañ a jàng place.
Oh, kañ nga may bàyyi ma développé?
Waaw, may ko mu développé.
Please, quand même. Yow bul confondre yow ak man. Xëy na yow li nga xam xamuma ko, wala soit man li ma xam yow xamuloo ko. Yaa ngi dégg? Xëy na moom jàpp na ne lii bu ko defulee lii dinañ ko couper, bu patron ñëwee xëy na dina régler situation bi. Mais kan mooy tey dem di leb di def loo xamante ne moom yaa ko xam, yaa ko tey? Nit mënu ko tey quand même. Dafa am loo xamante ne xëy na xam na ko, wala soit am na loo xamante ne xamu ko. Xamu ko moo tax biñ ko naxee mu def ko. Te fii ñëpp la ñuy arnaqué. Man mii arnaqué dañ ma fi, yow arnaqué nañ la, keneen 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 ak keneen arnaqué nañ ko. Amul kenn ku mësul jaar ci ñu arnaqué.
Mas nañ la
Amu ko.
Man.
Ah, mas nañ la dóor teg waaw.
Man Teg deal.
Da nga naan réussirul.
Ban teg deal? Est-ce que mën nga ñu jox benn cas boo xam ne
Mës nañ la essayé tant arnaqué?
Waaw, mais bien sûr, bien sûr.
Waaw, mais parce que xëy na am nga réflexion boo xamante ne nit mënu jaar sa kaw. Mais am na ko ñoo xamante ne jaar nañ seen kaw ba tey. Ay kilifa sax ñu jaar seen kaw, ma santuma laa koo xamante ne
parce que exemple yi ñooy tax.
Waaw, mais keroog lu ma lay wax rek, bu ma demee boutique ba bu jënd ndekki fale, xam nga ni dañoo bëri woon foofu. Léegi maa ngi taxaw, man commandé naa ba pare, léegi maa ngi taxaw xaar sama commande. Léegi waa ji bi ñëw taxaw sama ginnaaw, comme sama téléphone mu ngi sama poche ak écouteur. Écouteur bi la jël xëcc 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 ba mu diis rek.
Kii daa ñëw ci yow di la sàcc.
Comprendre nga? Écouteur bi bu rek, téléphone bi wadd si biir. Téléphone bu mu daane ci biir rek, man après ma sentir que ni après ma bàyyi ko ci biir, ma aju ko, ma aju, ma xam ni kii mu ngi yore, ma aju ko.
Kon yow sa chance mooy que ni bi kii bi waddee dafa wadd sa poche.
Waaw.
Bu waddul woon sa poche dina yóbbu sa téléphone.
Non. Non, xam nga bu même bu waddul sax, mais de fur et à mesure téléphone bu muy génne, damay sentir que ni lu mu doon diis diisutul, damay sentir.
Ah, yaa ngi ci doon
Mais yow ñaata lañ fi tafu yóbbu seen ay téléphone?
Bu baax a baax. Bu baax a baax. Non.
Donc dul tal.
Je comprends, genre yooyu noonu, je n'en disconviens pas. Mais
Yow daal li nga d'accord mooy def loo xam ne kenn santu la ko.
Kenn santu la ko. Man foofu mooy sama problème. Kenn santu la. Woykat woy na ko: loo moomul, loo xamul xaw ma, loo xamul xaw ma, loo xamante du sa domaine, kenn santu la ko, musoo ko def. Léegi bu nit bu la ko waxee, nee ko ni man musuma ko def, aw ma ci expérience, xaaral borom kër bu ñëwee dinaa ko wax nii ak nii ak nii la. Mais c'est ça. Mais boo ci duggee kay moom, conséquence bi yaa ko assumé, yaa ko tey. Man loolu lay jàppee loolu je ne loolu du ma ko excuser. Du ma ko excuser, moo koy fay.
Moo koy fay.
Moo koy fay kay.
Donc fin du mois yow d'accord nga ñu dagg salaire am?
Bañ a ka bien sûr. Man su ma ko defee tey, su ma ko defee label fii tey, chaque fin du mois ñu daggal ko sama salaire ba mu jeex.
Di jëlu mi
Il faut pas m'excuser parce que non, il faut pas m'excuser parce que ça man maa koy assumer, man maa def exprès def.
Yow mbaa doo daan waat.
Wante dëgg.
La oreille moom d'accord.
Yow mbaa doo daan waat fi nga toog. Yow loolu ndekki xanaa sekku nga lekk. Yow fan yii li ngay lekk bari na de. Li ngay ndekkee sekku moom, xam naa dibi sekku nga laal nag. Loolu nga askan bi trop.
Non, yéen ñaar ay
Booy bëgg a dee, da ngay may nit ñi ñu développé quand même.
Yéen ñaar ay kaa ngeen. Ayca, yow tu n'es pas d'accord pour ñu dagg?
Non, d'accord ma ko. Ki la fekk nga taxaw mu di la jéem a sàcc bokkul ku ñu abusé confiance am, woo ko téléphone wax ko loo xamante ne mais kana loolu bokkul. Tafu nit ak fekk nit mu tere nga woo ko téléphone ne ko ah nangam bi ak nangam nangam, day jàkkaar jàpp ni opérateur bi moo ko woo. Donc mu dem defi loolu, xëy na la mu ca jublu mooy def lu baax. Mais tayu ko. Nit du tay di leb di wuti ay bor, nit du tay di def loo xamante naka su dul noonu. Yow da nga yor loo xamante ne da nga ko mën a kiiwee.
Loo xamul de.
Mais liñ la wax moom lañ la wax quand même.
Loo xamul xamul loo musul bul ko def.
Waaye dama ne Dama ne.
D'accord. Léegi nag xam naa
Lu ñu la sant bul ko def. Point.
Kii jar na balaa muy yëkkati fii ñu xool lan lay jël ah.
Ah mais baax na, man kay moom man am na erreur yoo xamante ni
Dafa joxe opinion am, il a raison.
Waaw, non, opinion dafa am nuñ koy daa am nuñ koy joxe, mais waaj waaj.
Il faut gars yi bàyyi si xel Ah non, mais c'est Vrai, parce que c'est vrai, Parce que ñu ci bëri nag, bi ñu duggee ci affaire u arnaque bi, quand même jot nañu ay messages de part et d'autre ñoo xam te ne dañ la nettali téléphone seen kër, naan la facture bi, naan la defal lii, dugalal crédit, defal lii, defal lee.
Non mais c'est vrai, man dama wax, c'est clair, dafa leer.
Donc dafa bëri si réew mi.
Dogguma la, dama jox la exemple. Waaj bi dafa ñëw, waaj bi dafa ñëw, waaj bi dafa ñëw kër ga.
Ah, dégg nga.
Waaj bi dafa ñëw, mu ne ndaw si, sa jëkkër nee ne nga jox ma kii bi asafla, sa jëkkër nee ne dafa ñëw ak oto, gaare oto ci buntu kër de. Mu sonné, mu génn, mu wax tur jëkkëram de. Mu ne ko sama jëkkër nee ne, sa jëkkër nee ne, sa jëkkër nee ne nga jox ma ma yóbbu salon bi, maanaam salon yu nekk fii nii, dafa commandé yeneen salon yu war yu ñëw bees yi war a ñëw pour ma yóbbu ko. Ndaw si bi ne ko am problème. Mu dajale salon yëpp yóbbu ko. Jëkkër ji wàcc liggéey, mu ne ko ana salon yi nekk? Mu ne ko ah, am na ku am na du yaa yónni fi nit benn, mu ne da nga ne ko da nga commandé salon yu fi ñëw yu fi nekk mu yóbbu ko. Mu ne ko waxuma ko loolu de, amoo téléphone, am nga sama numéro, am nga sama téléphone, doo ma woo. Mu ne ko demal fay. Mu ne ko fayal salon yëpp. Ah, bien sûr. Mu ne ko soit nga fay salon bi wala nga jëndee kër ga, parce que yaa ko def. Non.
Loolu ëpp na di.
Mais bien sûr.
Ah, dañ ko nax rek.
Non, waaw, loolu laa lay wax nii, c'est-à-dire Fatou, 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 wuy ma, il y a certaines erreurs, comme li ma la wax, il y a certaines erreurs, ça n'excuse pas. Loolu duñ ko excuser, loolu taïf la. Non mais tu l'as fait par exprès. Dégg defal naa rek. Non mais waaw, mais d'accord, waaw, je comprends, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Yow ko tu n'as
Maa ngi ñëw. Xel moo tax ma ne la xel xalaat lay njëriñ, xel xalaat lay njëriñ. Yow am nga téléphone, am nga numéro sa jëkkër. Su ma ñëwee ma ne la sa jëkkër nii ak nii ak nii, nee ko waa xaaral, nga jël sa téléphone nga woo sa jëkkër, nee ko ah, am na ku fi ñëw, ndax yaa ko yónni, nee na pour mu yóbbu salon yi, da nga am salon bi nga commandé. Nga déggul sa jëkkër lu mu la wax, bu dee confirmé na ko nga mu yóbbu ko, mais Bu dee confirmé wu ko, nga ne ko saawaay nii ak nii ak nii la demee.
bu kontaanee ba yàkkamti nag.
Jëkkër gi ne ko da ngay fay salon bi de wala nga jënd kër gi, mais fay na ko de.
Ah.
Fay na ko, fay na ko.
Ah non.
Mais bien sûr, fay na ko.
Parce que am jëkkër.
Waaw, mais parce que xam na moom moo def erreur.
Góoru tey dañoo nekk de.
Non, non, sérieux, non, moo ndaw si bi xam na bu baax a baax moo def erreur.
Non mais xam nga Waaw, mais DJ Lou, je donne un exemple très simple.
parce que là waaw.
Tey jii nii bu kenn ñëwoon ci yow ne la ah, Fatou nee na nangami nangam.
Je prends mon téléphone, je t'appelle, j'appelle Fatou.
Tu appelles Fatou.
Mais am naa sa numéro. Je prends mon téléphone, je t'appelle.
Tu prends ma
En direct. Je prends mon téléphone, je t'appelle en direct. Nga wax ma waaw, man maa ko confirmé, maa ko yónni.
DJ Lou, naanal ndox ta may nit ñi jàmm.
Nga yor téléphone sa jëkkër, sa ji yow ngay dëggali embarqué salon yëpp nga yóbbu ko. Te yaa ngi yor numéro sa téléphone.
Waaye léegi nag
Léegi nag egg nañu suñu.
Wax nga ba ñu dogaale ñu nag.
Fay na ko de, fay na salon bi de.
Wax nga ba ñu dogaale ñu.
Danga cee kontaan ci lu mu fay.
Ba jëkka dootu ko defati de.
Mbaaru dina woote.
Dootu ko, dina woote de, dootu ko defati.
Comme quoi que rek, en tout cas arnaqueur yi ak ñi di Ñoo ngi fii.
Wax nga ba ñu dogaale ñu nga noppi.
Tous les moyens sont bons, comme niñ tàmm di ko wax, ñoom chaque jour dañuy mise à jour seen technique ak tactique yi nga xam te ne moom la ñuy teg pour, comme li ñuy wax, mën a teg dil gars yi au téléphone, présence bi nii ak lépp lu mu mënti doon. Je pense que léegi après ñoom, comme li ñuy wax rek, ñoom ñooy yàqal ñi nga xamante ne des fois dañuy nekk dans le besoin, mais nit yi dañ leen di romb parce que ragal nga wàllu nit sax après leneen fekk la ci. Donc faites très attention. Ay dangaa gagné, ay fayoo sa facture ak yooyu noonu yëpp, bu ñu leen ko waxatee ngeen ne waa d'accord, ok, amul benn problème, dinaa dem ba ci agence bi ma fay, nga raccrocher sa téléphone et puis après tu as la possibilité de vérifier effectivement. Te bu ñu leen oowee tamit, jël leen numéro de téléphone yi ngeen signaler ko opérateur bi nga xam te ne moom la utiliser pour woo leen, parce que après ñoom ils peuvent faire le nécessaire. Ñuy continuer rek suba ci li nga xam te ne moom mooy arnaque yi ak vol yi. Dinañ dugg ci li nga xam te ne nag mooy arnaque foncier yi, titre foncier yi. Gars yi nee nañu ma laal facture yi boobu, xam naa dinañ jéem a wut ku ñëw waaw waxal ñu si. Ci kaw loolu di jëlu wax nga ba suñu temps jeex, donc dama leen di tàggul, macha Allah, di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoo ñu doon suivre seen chaîne Sunu Label TV, ci xolu Sénégal, ci xolu Sénégal yi, seen émission Sunu Kaay, di leen di jox dig daje incha Allah demain à la même heure, 10h ba 11h incha Allahu rabbi. Jërëjëf. Ndioko njal.